صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di ziar, di jiital ci ziar bi sëñ Laat mi sunu kilifa gi ñëw léegi, di ko sargal, di ziare mbooloo mi yëpp, di ci jiital Baylo mi nga xam ne mooy promoteur lii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey, ca mu am solo lool. Te exposé bii mu def, ma jàng ci lu bëri man. Daa mel ne Touba mënut a ñàkk école yu mel nii, ndax li ëpp ci xale yi jàng Touba, xale alxuraan la ñuy jàng. Boo koy seet sax, daa mel ni ñun dañoo am suñu système éducatif boobu boo xam ne dañu ko war a développer. Lii projet bi jàpp naa ne mën naa dem ba jur loolu, parce que école daara rek fi am, bañ nañ ko ba école yëpp Mbàkke lañ nekk. Besoin français bi am na fi, waaye mënaguñ koo capitaliser. Ci lii ñaar yëpp lay capitaliser. Li ci gën a am solo nag mooy ñun ay jullit lañ, jàng alxuraan daf noo war, ndax mooy tax ñu mën a def suñu diine. Xale yi judd rek dem ci école française bi, mën nañoo bañ a am benn notion ci islam, wala luñ ci am dañ koy for, dañ koy for ci kër gi rek lu ñu leen foral. Waaye nga jàng ko nag ba mokkal ko, door a jàng école arabe bi, école française bi, dafa am atu yu bari. Alxuraan ji ngay commencé di ubbi sa xel ba nga xam ne boo demee fee sax mën nga faa bañ a yàgg, comme nii ñu ko ni mu ko tënkee. Waaye dana fekk yow li nga xam ne moo war a doon sa pas-pas ci wàllu jaamu Yàlla, xam nga ko, muy alxuraan, ba wàcc ko, ba bind ko. Lu am solo la. Wax dëgg Yàlla, lii moom damaa jàpp ne 22 écoles yi nga xam, ñàkk xam dayoo classe, ñàkk xam classe ne classe bi am na, waaye bu xamee parents d'élèves yu bëri danañ fi indi seen doom, ndax loolu rek la ñëpp bëgg. Besoin bu fi am la, xamuñ nag duñ ko exprimer. Wax nga ko léegi sax, sëriñ daara bi wax na bañ na, am na ay dong yu mu jàngal, waaye buggu leen a yóbbu feneen foo xam ne la mu fa jàngale dafay yàqoo. Fii du fi yàqoo, ndax fii lépp Sëñ Tuubaa la ak diine. Nga xam ne kon loolu ñëpp bëgg nañ ko, waaye ñàkk gi xam nag moo tax xëy na indiwuñ seen doom. Bu ko defee nag, man li nga fi ma xam ne fi may insister rek mooy ci information bi. Nan lañ koy wesaaree? Ibrahima wax na proximité, waaye yaakaar naa médias yi sax war nañ ci am yoon. Ba au moins fii nga xam ne mooy Touba ak li ko wër, nga xam ne seen doom yëpp alxuraan lañ jàng te bëggoon a jàng leneen, xam-xam yi dañoo bëri ci yëpp am njëriñ. Bu français bi am na njëriñ, ndax ñun ñi ñëpp ci lañ jaar, waaye yàqul suñu pas-pas. Loolu lu jar a xam la. Da ngay jàng français ba ar, waaye doonu taalibe ba alhamdulilah. Te école bi loolu rek lay génne. Waaw, loolu yaakaar naa bu ko nit ñi xamee, wax dëgg Yàlla danañ am pas-pas yu ñëw indi fi seen doom. Kon information bi, communiquer ko ba ñëpp xam ko, lu am solo. Man daal ci loolu laay insister. Te wax dëgg Yàlla, liñ ci mën ci jàppale ñun it aussi danañ ko ci indi. Waaw, mi ngi sant bu baax nag.
Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, te di rafetlu laay jotaay bu baax a baax a baax, te di sant Bayloo ci liggéey bi, ndax liggéey bi rafet na. Di ko ci félicité bu baax a baax ak moom mi nga xam ne ak ñi mu àndal ak liggéey bi, ndax liggéey bi sell na te rafet na. Waaye comme ni nga ko waxoon nii rek, ndax école bi dafa am loo xam ne nii am na école yoo xam ne amuñ ko ci seen njëlbeen, maanaam am koo xam ne nii daanaka dundam gi yëpp ci loolu la ko defee, mooy jàngale français ba sori ca, ba nekk ca inspecteur di ki taxawul mel ba am école yu bëri yoo xam ne dafa leen jàppale ba ñooñu taxaw. Moom dafa wax ci ba xam ne bu fekkee 10 la, juróom-ñeent yi mën na koo gàddu, kon ñaar yi ya ca des, kon ñii war nañoo góorgóorlu ba téyel ko ko. Lu nga ko mën a téyel rek, daana mel ni kii daa mel ne junj na wax bi léegi. Information kese la, maanaam kii wax ne nañ dem ci sëriñu daara yi, waaye ñi nga xam ne xam nañ Bayloo, xam nañ école bi wala seen doom nekk ci, kenn ku nekk mën ngaa jaayante sa koñ ba nga nekk, gën ngaa néew ña nga indi ñoon, nga wut gën ngaa néew juróomi ndong nga indi ko. Boo ko indee rek, lim boobu dana am li nga xam ne li ci waxoon, dana dem ba ne classe yi fees na, dañuy arrêté. Te ñàkk ko umpalee moom moo tax mu demee nii. Waaye nag première année tam loolu lu normal la, comme ni ma waxoon léegi, am na ñoom dafa fekk ñu inscrire ba pare, moom moo tax loolu mu tardé. Léegi il faut que ñun ñi nga xam ne ñi ngi fi teew nii, ñun ñoo war a dem tasaare information ba kenn ku nekk jot ci. Ñun ci loolu rek lañ ko mën a jàppale. Bu ko kenn ku nekk boo ko defee sa yëfu bopp nga def ko, maanaam dafay mel ne liggéeyal nga sa bopp, liggéey nga Sëñ Tuubaa. Ndax école lasaraan yi, comme li nga doon wax, ñoo ñu ñëpp ñun lasaraan bi moo ñu jàngal, waaye Sëñ Tuubaa moo ñu dimbale sax.
Waaw, ba gindi ñu teg na ci yoon wi, te ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Waaw, kon daal man ci gàttal daal, ñun li ñu ko mën a jàppale mooy kenn ku ci nekk nga xam ne sa doom mi ngi fi, na nga góorgóorlu ba koñ boo dem nga wax ko gën ngaa néew nga indil ko juróomi ndonga. Boo ko indee, maanaam buñ góorgóorlu ba nga xam ne am na lu mat fii 200 wala 100, gën ngaa néew 150 ñu am ko fii, def naa liñ bëgg yooyu yëpp dina ko kii. Ndax kii bi nee na diis na trop, ndax nee na lii ndongo yi fay nii sax mënut a fay location bi. Loolu nag njëlbéen nga la, benn at la ko mën def. Kon deuxième année bi, kon li ci des ñun ñoo ko war a def su ñëfu bopp. Kenn ku nekk sol sa daal di dox di ko wutal ay ndong nga indi ko fii. Boo ko defalee, liggéeyal nga sa bopp, liggéeyal nga Sëñ Tuubaa. Waaw, wàllu WhatsApp boobu nga waxoon nag, man jàpp naa loolu itam lu jàppandi liggéey bi la, ndax buñ ko kiyee, ñi nga xam ne fekki wuñ ko, lañ fa wax ak yooyu yëpp, information bi dana mën a jaar lu gaaw a gaaw ba kenn ku nekk nga mën koo yëg. Ak média yi ngeen wax ne war nañ faa dem, kenn ku nekk def ko si yëfu bopp, ñu organiser. Ndax kii bi sax jurul ay mbooloo mu bari. Man def naa bu ñu amee juróom wala ñetti nit ñoo xam ne ñu dogu lan, ndax Baye Lo moom mag la, li mu waroon def def na ko, ndax na ñun ñoo ko poussé ba mu taxawal lii, kon nañ ko ci jàppale. Waaye nit ki doo ko poussé defal lii ba mu pare, ba mu def loolu tam nga taxaw fële croiser plat di ko xaar. Moom li muy def nii, comme ni ma ko waxoon léegi, benn at la ko mën def. At bi yëpp weer wu dee, waxuma dara, nga làmb sa poos jibe def ci noonu pour compléter fay jàngalekat yeeg yooyu yëpp. Xam nga loolu mënut a wéy. Kon nag ñun bu ñu bëggee yëf yi sax nag, il faut kenn ku nekk def ko siifu bopp nga jàppale ko. Def naa groupe WhatsApp boobu, bu ñu ko taxawalee, information bi dana gën a gaaw. Ñu xool parents d'élèves yi nga xam ne ñi ngi fii, nan la ñuy organiser woo ñu ci suñu bopp, ndax école boo gis rek parents d'élèves yi ñoom ñoo ko yore. Waaw, di ko jàppale, di xool besoin yi nga xam ne école bi laaj na ko, soxla na ko, ñu mën xool nan lañ ci taxawee ba loolu taxaw. Te liñ ci may chance moom, école mi ngi soog a tëj, kon am nañ tuuti espace boo xam ne diggante fekk école tijji, def naa buñ ci jógee liñ ci bëgg yëpp dañ ko ci am. Waaw, loolu daal ci tënkal moom laa doon am lu ma ci dolli moom. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ci turu sëñ Abdou Lahat moom sëñ Fallou, di jëwriñ it ci sëñ Amsa, yor daaraam ji ñuy wax Munawwiru, yor njàngale ma ak ay liggéey yu bari yoo xam ne moo koy doxal sëñ bi. Sëñ bi yabal ko mu teewal ko fii. Wax na ma léegi ne ma ñaari ñaari tànk la fi taxawee, diggam ak Baye Lo. Moom diggam ak Baye Lo rek, bu ko sëñ bi yabalutoon ni dana teew, rawatina sëñ bi joxaat ko ndigal. Muy sant bu baax rek, tey seere it ci Baye Lo mii ci ni mu àndee ak sëriñ bi, xam ni dafa ànd ak moom ci taalibe, ànd ak moom ci liggéeyal sëñ Tuubaa, di ko taxawu ci lu bare bare bari ci wàll gi nga xam ne mooy métier am. Nga xam ni sëñ bi sant na ko bu baax a baax. Xam ne it ni liggéey bii da ko ànd ak moom ci lépp, ci tàmbali bi ba fii ñu toll nii, mi nga xam ne ni xelam dal na ci ku mel ni Baye Lo mii. Loolu it da koy faral di wax lu baree bari, day wax ni jàngkatu tubaab yëpp buñ meloon ni moom mii, xelam dal, ndax moom doo ko gis ba gis ci moom wane ni ab jàngkatu tubaab la wala leen, boo ko gisee ab murit rek nga koy teg. Loolu moom da koy faral di wax lu baree baree bari. Sëñ Laat nag, li mu wax ci cant ci diggam ak Baye Lo sax bari na li leen lëkkale. Waaw, waaye dañ ciy wax rek ni moom sant moom sant la rek. Moom mënuñoo weesu lu sant. Xanaa ñu ne dinañ ci dolli rek suñuy kàddu, ndax xëy na ñu def ko benn yoon rek, kàddu gi di wax ci moom mi ak liggéey bi mu taxawal. Ndax Yàlla dogal na it ñun maa ngi moom yàgg nañ lool te uñ umpante ci lu baree bari. Xëy na lii bi mu koy xalaat ak yépp amu ci luñ ci réeroo. Waaye nag dañuy wax ni lu mel nii, ku mel ni Baye Lo mii, man damay jàpp ni dañ ko war a tiitaroo. Mën naa cee dolli it ku mel ni Balla Mbàkke mii dendeek moom, ndax dafa am taxawaay yu ñuy taxaw ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa yoo xam ni naka jekk ci lañ mas a nekk. Tey jii moom mii bi waxuma sax bi muy nekk inspection bi bu Mbàkke bii, waaye bi muy nekk professeur képp di jàngale, da nga daan gis bu masaan ñëw daan àndaale élèves yu baree bari, indi leen di leen jàngal Sëñ Tuubaa ci école bi, di wane Sëñ Tuubaa ba nga xam ne am na ñoo xam ne ci lañ dunde màggal, ci la ñuy dunde sëriñ bi ci aw melokaanam ak doxalinam. Kon ba muy nekk sax ci service su état bi, da message Sëñ Tuubaa da ko daan jàllale. Rawatina nag bi nga xamee ni liggéeyal na leen ba pare, War a nag continuer liggéey bi nga xam ne moom ba àjjana lay doon, mooy liggéey bii mu nekk nii. Loolu it mën nañ ko wax ci docteur Balla Mbacké. Sëñ ñoom dëkk bi da leen a ñor. Balla mii bi muy nekk ministère laa ko xam. Liggéey na lu bari ci hôpitaux yi ne fii. Ay am na taxawaay yu am ci hôpitaux yu mag yi nekk ci dëkk bi. Ba muy nekk ministère, nekk ci cabinet ministre bi, def na ci liggéey yu am solo loo xam ni xëy na ñu bari dinañ ci jariñu sax te duñ ko xam, te ci moom la jaayale. Bi mu nekkee it médecin chef région bu Diourbel, nga xam ni yàggul, liggéey bu am solo def na ko ci. Liggéey ci liggéey boo xam ni ñun ñi tey ji buñ masaan soxla plan Sésame, ñëpp a ngi ciy jariñu. Tey da nga daan dem ba Diourbel, moom moo fexe ba indi ko fii. Te médecin chef bi da daan toog foofu, ñu koy indil papier mu di ko signé foofu. Nga xam ne Sésame waa Touba ni mu toll ak ni mu rëyee, boo ko soxlaa da ngay dem Diourbel di ko wuti. Moom moo ko transféré indi ko fii, bàyyeel ko médecin chef bi nekk fii. Léegi ku ko soxlaati dootoo déplacé, parce que nit mag mënut a feebar ba pare war a soxla ay këyit di déplacé wu dem ba Diourbel. Liggéey yooyu nag ñoom ñi ñu lu tax ñu war leen a gën a ñaanal, jàppale leen ci li ñuy def nii, dañuy am wet bu ñu féete sëriñ bi. Loolu mën nga ko jël ci bayloo école yi nga fi dégg ci dëkk bi. Booy xool école yi ci gën a rëy fii tey, ñëpp taamu leen, enquête bi moo ko def, moo leen jàppandal la ñuy def, papier yi ñu leen soxla woo yépp moo ko def. Te defu ko woon ngir da koy def ngir jàpp ni da cee war a liggéeyal sëñ bi, ndax xam na li ci njàng mi. Ndax dafay am loo xam ni tey dañuy naqari ci dëkk bi, ñu di ko gis te dara waralu ko lu may sëñ bi wax na ko léegi. Da ngay gis koo xam ne day tàmbali njàngam du àgg, mu arrêté njàngam, wëlbatiku baay bi du ko defloo dara, wala mu ni da koy jàngaloo ji leneen, loola du àgg, mujj wëlbatiku day yor saret, wala boog mu ne ci dëkk bi sax doxale noo xam ni ñun ñëpp xam nañu loolu dëppoowut ak dëkk bi. Gis nañ ko fii ba nga ci dégg loo xam ne sax ci Touba da lay yéem, ay xale yu ndaw nga xam ne day am barab boo xam ne boo fa demee gis leen ñu mel melokaan woo xam ne du noonu, wala nga dajee nit ci kaw tali bi mu koo xam ne moroomu baayam la wala kilifa sax, mu sànni ko loxo wala mu wax ko baat boo xam ne du noonu, te dëkk bi ñëpp a fi nekk. Loolu kon dara wër dara mënu ko dindi lu muy li boroom sànce woon dëkk bi. Sëñ bi sàncoon dëkk bi da ko sàncoon ngir jaamu Yàlla ak jàngale ak yare. Mag ñi dañuy faral di wax ni nee na dafay mel ni bu doon gémmiñ jàpp na ko fenn la ko jàppe, mooy toog gi mu waroon a toog ci dëkk bi di jàngale, te Yàlla dogal mun ko juróom-ñaari at rek la fi toog, ñu jàpp ko yóbbu dikkaat fi. Waaye fu mu mën a nekkit yéeneem jooju ku ko ci nekkal yaa ko nekkal ci li mu bëgg. Te loolu firnde mooy Serigne Souhaïbou maami sëñ bi toog firnde la ci, moo ko nekkaloon ci lu mu bëgg, di ko toogal ci dëkk bi, di ko jàngaleel. Nga xam ne toog na ñu wan 40 at nee nañ génn ci dëkk bi. Waaye ku masaan seeti am na bés nee nañ muy seeti ku mel ni sëñ Basiru, am defe naa téere bu mu soxla woon, waaye biñ yëgloo sëñ Basiru ne sëñ Souhaïbou la, dañu déedéet, te boobu tiib ji rek la fa fekk, mu ne déedéet, kooku du sëñ Souhaïbou, kooku moom du génn. Ba mu xamee ne moom la, mu ne ko yow rek yaa nekk li suñ bàyyi bëggoon, yow koy da ngaa war a toog ñu lay fekk si la suñ bi bëggoon ci dëkkam bi, toog di jare di jàngale, loolu yaa ci nekk. Loolu nag ñun ñu baree bari dañ ci xaw a réere tuuti ci njàng, ndax nit ki bu xamee ba pare war nañu fexe ba mu mënal boppam. Te buñ la jàngalee rek nga xam diine wala boog nga mokkal alxuraan te boolewuñ ci yi mu war a àndal, day manqué, dana waral doo am indépendance su mën a def li nga bëgg a def. Te nit ki lañ nit lañ defar, nit lañ war a defar, nit lañ war a defar. Tey gëm nañu Al Mouridiyyah bi ku fi génne nit ngay doon ku complet. Tey vision boobu la sëñ Muntaxa am. Université bi moom mii tey bokk nañu ci gën a kawe ñu ngànk université bi. Amul leneen lu ñu ciy def suñu Amadou Bari yi du ko gis, du ànd ak moom, du ko ànd ak moom wala du ca bokk ci ñi koy jiite ci réunion yi ñuy def ci àdduna si mu gën a kawe ci professeur yi nekk ci àdduna si, wala réunion yi ñuy def fii ci wàllu tënk bi ñuy tënk programme bi ñu fa war a jàngale, lépp ci moom lay doon. Ba ko sëñ Cheikh njëkkee yóbbu sëñ Muntaxa, def ko ni boobu pareegul, mu ne ko yow mii danaa la soxla ci liggéey bi, te boobu sëñ Muntaxa nekkagul xalif. Kon tey lii nii toppoon na programme yi sax, mën naa ni programme yi liggéey sëñ Tuubaa la toppoon ba tal lii nii li tax mu yeex loolu la. Bokk na ci ñu mel ni ñun topp ko ne ko nag Baye Lo war ngaa taxawal école ni ngay taxawee école yi, war ngaa taxawal école boo xam ne nag yow yaa koy taxawal, encadré ko, lépp sotti, may ñu ko ci jàmm. Ndax boobu it amu bi mu retraité, nit ñi soxla gi ñu ko soxla, njëkkante gi ñu ko njëkkante, mayu ñu ko benn temps. Kenn ku ci nekk ci kilifa yi jël ko Mu lay monter sa école wala mu lay defaral wala lépp lu aju ci wàllu ministère éducation, loo fa soxla woon, moom moo lay toppal ba mu def ko te du soxla ci lenn. Ñi fi yor daara alxuraan it, lépp moom moo leen di encadré ci li nga xam ne dañ koy soxla woo. Kon tey jii nag bu taxawalee lu mel nii, jàppoon naa ne sax fii tey kilifa yooyu yëpp, xam naa ne bu ko yëgle woon fii duñ fi danañ fi fees dell. Kon ñun am nañ sens daje ku mel ni Baye Lo, di ñaan mu gën fee yàgg. Ndax wax dëgg Yàlla, ku am njariñ la ci réew mi, ndax addunaam sëpp da ko def ci liggéeyal Sëñ Touba. Bañ na ko ba teesam defu ko ci lu weesu lu génn Sëñ Touba. Tey ji bind nay téere yoo xam ne boo demoon ci université yi gën a mag ci àdduna si, ñu ngi koy jàngale, te pourtant moom mii moo toog bind ko. Boo demoon Amérique, ci université yi ñu ngi koy jàngale. Ay étudiants dañuy jóge ba Amérique ñëw fii di wut, di sàkku xam-xam ci xam-xam boo xam ne dañ ko soxla fii. Baye Lo mii bokk ci professeur yi taxaw di leen jàngal fii ci Hizbut Tarqiyyah. Kon tey ku mel noonu nag buñ ko amee tey, bu toogee nii sax di wax ak ñun, mën nañu bañ a xam gëddaam, waaye am nañ ku am njariñ, am nañ koo xam ni ñun ñi fi nekk ñëpp nañ fexe motiver ko, parce que comme ñoo ko forcé ba mu dugg ci lii, ndax mën nañu li da koo jàppe woon lu primaire, waaye nag mooy looy tàmbalee da nga koy tàmbalee ci bi muy ndaw. Kon ni ko ñoom sànq waxee ak ñoom docteur Balla, nañ fexe message bi jàll. Abo mii ñu ngi ciy def lu am solo, di def ay affiche. Loolu ku ci ne da nga ciy jàpp sa liggéeyal Sëñ Tuubaa boo war a def, wet goo mën a jàllale communication bi, ndax du xaalis, ndax bu doon xaalis moom mii tey mën na ko am ci yeneen bunt, bu toppoon yeneen tey jii mën naa am lu muy soxla fii, waaye fii tey day liggéey ba weeru dee. Ku ne xam na fii location bi ni mu demee, fay bu fayoon, bu fayee enseignants yi, leer na ma ne du la fay génn, du fay kii bi. Kon nañ ko jàppale bu baax, jàppale ko, jàppale suñu bopp la. Te lii bu ñu fexee ba Almouridiyyah bii, waxuma la fii rek, waaye wet gu ne ci Touba ñu taxawal fa lu mel nii, mu dem ba am CM, ñu dem ba ñi fi ñii am bac dañu fiy génn dem di jàngi ji ci université ba, te mën na nekk. Xam-xamam am na ko, pëstéefam am na ko, yitteem may na ko. Kon nag li ñuy def mooy jàppale ko ci bu baax a baax. Sëñ Laat, gën leen ko ñaanal yéen ñi nga xam ne rek.
Muy wax bi fekk rek ma ne sëñ bi ni mu fiiree ci dongo yi. Teewul lu gën a yee mokkal ko yëpp mu jël indi def ci moom. Doyloo góom ko doyloo la moom lay fekk, moom lay Moom lay firndeel lool.
Waaw. Li sëñ Laat wax rek ni ci wax ne sëñ Amsa dafa fiir lool ci donga, ndax moom ab liggéeyam mën naa ni li ma waxoon sëñ Soy bi dafa mel ni dañ ko rafaatale. Sëñ Saliou ba muy dem jël ay dongo jox ko ne ko sa wàll la. Kon loolu mooy mission moom, mu fiir ci lool nag ci da dongo yi muy yor, waaye wóolu na ko moom mii ba jàpp na ni am nay dongo yoo xam ni bu ñu waree def ci ñoom lu mel noonu, moom mii doy na ko ci. Kon loolu dong doy na li sëñ Laat wax nii rek, tëj na wax ji. Kon daal ñun ñëpp ñu ngi rafetlu lii bu baax a baax tey. Waaw, amin, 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 Mbàkke.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.